Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, am mbégte ak contentement ñëw fii nga xamante ni moom mooy Joal Fadiouth, dëkku Yaxya Jóob Yékini, dëkku Manga, dëkku suñu papa Robert, di dëkku aada, dëkku cosaan. Mu mel ni dañuy préparer lu am am solo le 6, le 7, le 8 juin, le classico de la lutte simple, lutte traditionnelle la, muy am 3 fan. Ñu teg fi mise bu am am solo, mise bi nag toll ci lu tolloog 3 millions. Mu mel ni tey ñu ngi nekk di def lancement bi, waaye dinañ ñëw fas yéene waxtaan ak waa dëkk bi ci ki nga xamante ni seen doom la woon, seen doom la woon di Yaxya Jóob Yékini. Waaye moom balaa ñuy dugg ci biir dëkk bi, dama bëgg ñu dem xool li nga xamante ne moom mooy lancement bi, maire yi ak xale yi ni nga xamante ne noonu la ñuy waajalee gala bu am solo boobu noonu war a am le 6, le 7 ak le 8. Yaakaar naa ne seen i invité ku mel ni Franc ci la bokk, ndax it doomu dëkk bi la. Ayo moomoo ñu dem. Momo ñoo ngi fii ci penc mi biir Joal Fadiouth, ci biir penc mi. Touba, maa lay ziar.
Cheikh bi, ñu ngi ziar de.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Lan nga ma mën a wax tey ci cosaanu làmb?
Waaw, cosaani làmb yi, yaakaar naa li ma ci mën a wax mooy chaque jour comme ñun dañoo jaar ci bëre surtout, kon am na loo xam ne boo ñu ko laajee dañ ci sawar a wax, ndax yaakaar naa ne làmb ji tey penc mi dama fee bëre ba tàyyi ci na ma ko mën a waxee. Kon yaakaar naa am naa ci lu ma ca war a wax, ndax yaakaar naa daan naa fi ay champion, surtout carrière bi yàggul nag, waaye bon, mun naa ne ça va.
Ban année nga fi doon bëre?
Non, jàppatuma ko.
Yan génération?
Moo génération ñoom Ngot, ñoom Lamine Fall, gaa yooyu ñoom laa tasaloon, génération boobu la. Mais jamono boobu lamb neex na par rapport ak booy léegi surtout, ndax presque daanaka boo xoolee man bàyyi woon naa bëre, mais après par la suite li ma andiwaat si bëre sax booy ceeb mu ma andiwaat ci lamb surtout, parce que li tax mu andiwaat, xam nga ku jur am na loo xam ne bu nekkee ci métier bi, ci art bi surtout, jaadu na pour nga taxaw. Kon jaadu na, kon yaakaar naa kon ma war a taxawaat ci lamb ji. Loolu moo andi tey fi tey ma taxawaat ci lamb ji. Waaw, yéen tam aussi tam maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, ba lépp li ngeen di dox aussi tam ci lamb ji, bon vraiment yaa ngeen ciy def action yu rafet. Bon aussi tamit yal na leen Yàlla fay, ba tax na aussi tamit seen njort yal na gën a koy foofu, surtout am na solo. Jaajëf.
Ah sëñ bi, na ngeen def waay? Naka activité yi? Dal leen ak jàmm fii si quartier Ndoubab. Waaw, kii di doon wax ak yow tey, dama la bëgg a wax tuuti si moom rek. Yàlla xëy na moom moo ko tey def champion, mais façon bu ne def na ko fii si Joal Fadiouth. Yàlla jagle ko tamit mu dema dem ba benn jamono mu bàyyi bëreem, mu bàyyi bëre, am doom joo xam ne mu ngi bëre. Te bu soobee Yàlla, ñun de bu Yàlla kiiwlee, bu Yàlla kiiwlee mayam, nañ ko dégg fu sore.
Penc mi.
Waaw.
Penc mi, loo ñu mën a fàttali?
Ah.
Loo ñu mën a fàttali ci penc mi?
Lu ñu
mën a fàttali ci penc mi?
Lu ñuy fàttali ci penc mi, xam nga làmb ji ñuy def, boo xoolee ñun presque mën nañ ne suñu maam yi sax ñoo ko njëkk woon. Ñoom dañ daan bëre bu yàgg ba, amuloon drapeau, amuloon dara. Dañ doon def bu nawet jotee nii, bu ñu béyee ba pare, ba góob ba pare, organiser lamb yi mel ni foo kafre ak affaire demee noonu. Lamb ji lambi cosaan la, lambi cosaan la. Maam bi dañ ko doon dégg, dem ba benn période ñu bàyyi, ñu demaat ba benn jamono encore Suñu ASC bi di Mama Ngéej ñëw ne nañu dekkaliwaat làmb. Loolu moo andiwaat làmb ji, loolu moo ko andiwaat.
Yaxya bu amaan combat Yaxya.
Ah waaw, Yaxya jaar na fi fii. Jaar na fi moom, wax dëgg.
Def na fi jaloore.
Billahi wallahi taala, jaar na fi ba tàyyi, ngembu na fi ba tàyyi. Donc ñoom Malick Ndiéñoon, Malick Ndiéñoon nag Yàlla dafa def fan wi gàtt, mais mbër la woon, mais bari na ay mbër yoo xam ne jaar nañu fi tey, waaw.
Nan ngeen doon dundee ay combat am?
Kan, ñoom Yaxya ak yooyu?
Waaw.
Ah, ñoom kay ñoom.
Bi mu duggee ci arène bi.
Jam ja ñoom Yaxya, lamb yu boo organisé woon fii si tund bi, Yaxya bu fa ñëwul, lamb ja pour mu neex dina jafe de. Bu ñëwoon Yaxya, li mu doon lamb ju mu bëre, lamb ju mu bëre, lamb ju mu bëre, ñooñu bu ñu defee seen recette dinañ si liggéey ay millions yu bare. Mais lamb ju mu ñëwul, ah, pour ñooñu génn si lamb ji dina jafe de.
Su ma la déggee kon, ku mel ni Yaxya jafe na ci làmb.
Waaw, jafe na de, jafe na, jafe na torop, jafe na. Mais bu soobee Yàlla daal, gis nañ ne am na luy ñëw.
Am na luy ñëwaat.
Am na luy ñëwaat, waaw.
Ok.
Lu rëy, lu rëy loo xam ne boo ko génnee ñëpp xam ne li ma wax dëgg la. Woy bii nga ma fekk may woy sax, ndax moo ma njëkk a daane. Fii mbër mu ne juddu na fi, mbër mu ne am na fi. Xëy na booba judduwu leen baala boobu ay xalel ngeen, waaye lii tey jii cosaan la ci fii ci penc mii. Xam nga Léopold Senghor? Léopold Senghor ba muy xale bu góor di jàng nga sobe, bu nawet jotaan fii la daan dajeeg moromam mi di bëri mbapat. Wuyu ma, yëkkatil ma woyi Senghor bi, moo daan woy bii. Ana ngore rongor faye sedaro ndaan manga jaeren genno an korye. Ana ngore rongor faye sedaro ndaan manga jaeren genno an korye. Waaw waaw. Ya fo dige ngel ne ɗaye fada mo ngel kimade fudayranda ñaawoye. Ya fo dige ngel ne ɗaye fada mo ngel kimade fudayranda ñaawoye. Waaw waaw. Senghor Madi Jula. Ya fo ndige ngel ne ɗaye fada mo ngel kimade fudayranda ñaawoye.
Lan lay wax woy bi, lan lay wax?
Woy bi ma woy.
Lan la wax?
Nee na korkati seen.
Nee na.
Korkati seen.
Waaw.
Yomb na bi mbëri, nee na góor ñi di daw ci biir penc mi.
Waaw.
Nee na ba mu songee góor ñëpp dañoo tiit ba daw. Mu kaamil woy yi ma lay woyal nii, Léopold Senghor moo ko fente woyam ci penc Ndubaab fii. Fii mooy cosaani Léopold Senghor, mbër mu ne am na.
Lan nga ma mën a, waaw.
Waaw, am na fii.
Am na fii.
Ba ci suñu maam, ba ci seeni doom, ba ci seeni sët, ku bëriwul fii ci penc Ndubaab bi mbër mu mag kaamil bu yoo xamante ne tey jii ñëpp a leen xam. Gis nga lii bari na penc yooyu taxaw tey doo ko fa gis de. Mu daay bii bari na penc yoo xam ne boo fa demoo tey doo leen gis de. Gis nga teen bii nga Romb nii, teen boobu la ñuy wax Ngasamaag.
Lan la ñuy wax?
Ngasamaag, boo ko déggee mooy teen bi mag ci Juwaala, teen bi nga xam ne moo jiitu ci Juwaala mooy Ngasamaag. Boo ko déggee, Ngasamaag mooy teen bi mag ci Juwaala, mooy teen bii nga romb nii ci penc bi.
Bëgg naa tamit nga wax ma tuuti ci Yaxya Jóob Yékini, lan nga.
Laa ilaaha illallah, jooba juba mbañ jum mbaay ko alila ida ma feere arena nga i jom doole soom yaaga yen ke awu leen ma. Waaw, Yaxya Jóob, déglu lu ma la wax. Ay la ida ma feere mbañ joob arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. Kooku mooy Yaxya Jóob. Waaw. Ay la ida ma feere mbañ joob arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. Waaw. Ida ida ma feere mbañ joob arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. A waagoot o baaga waaga baage aye arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. Waaw, jom jo o baaga waaga baage mbañ joob arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. Waaw, mbañ joob ida ida ma feyo mbañ joob arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. Waaw, mbañ joob ariga riga ma feyo mbañ joob arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. Walay mbañ joob Yaxya Joob, walay Joob jàmbaari góor. Ida ida ma feero mbañ joob arena nga i jom doole soom yaaga yen ke. Dëgg bu peng mage nee nañu Yaxya bi nga laaj mooy bii ma woy nii. Nee na jàmbaar mun na jàmbaar bu doon bëre doore dong du yegg ci suuf. Nga xam ne boo ne sëriñ amul booba def laa laal.
Kon Yaxya sëriñ na ko laal.
Sëriñ na ko laal, sëriñ na ko laal, te ñëpp xam nañ ne sëriñ na ko laal, waaye neexul de. Nga ne neexul, neexul de. Mbañ Jóob jàmbaar lu war a am day am. Nijaayam ñu bokk ak yaayam day ak baay bëri na ba xëy bàyyi bëri ginnaaw mustalaam ñaata at ci làmb ji te Yaxya daal.
Ah, léegi lan boobu ana waa Joal ba muy daan?
Booba waa Joal def nañu lu ñu mun, waaye nag xam nga ki la jege moo lay saasaaye, ki la jege moo lay saasaaye.
Kon li ko daan fii la jógee.
Ndax kii tey ji bu ma jogoon tey jii am lu may def ci moom di njuruñ ko foog ak moom.
Kon li daan Yaxya fii la jógee.
Dama la ne ay saasaay la jël, ku ne xam na loolu.
Fii.
Bu dul fii ak feneen ak feneen. Yaxya bu yàgg nañu bugg mu daanu ci làmb ji, Yàllaa koy door a tudd. Waaye nag gàcce ngaa ma kaay ma wax la. Yaxya Jóob Yékini moo fi deful kenn deful te kenn dootul defati lu mu def.
Six.
Ndax loolu mun nga koo nangu? Moo fi def lu kenn deful te kenn dootul def lu mu def.
6, 7, 8 juin 2024 ngeen woote fi mbapat bu am solo, teg 3 millions. Seen sponsor leader nekk waa Jàmbaar Production original ak kan Agir mooy ñan? Agir fii lañ nekk le 6, le 7, le 8. Ku fi ñëw lan la mën a dund ci cosaan?
Ci fii loo bëgg ci cosaan bi nga fi fekk, ndax ñun duñu bàyyi cosaan, ndax ci cosaan la ñu judd te la ñu màgg, moom la ñu yare. Làmb joo xam ne nag làmb ju rëy, ku ko laajte rek la lu kenn xam, làmb ju ànd ak yar teggin. Làmb ji bañ ko tëgg ba léegi kenn mos ta dégg ne histoire am na, te làmb ji day fees ba ñëpp dañu naan làmb ji day toj, waaye nag fii moom kenn du fi def luy toj.
Macha Allah.
Macha Allah. Fii wax nañu sax ne làmb ji xëjatul fii, nañ ko toxal, waaye ñun dañ leen ne làmb ji bu ngeen ko toxalee fii mu yàq, ndax fii la yëf, fii la.
Fii la.
Fii la. Ana gore rongo fe sedaro ndaan manga jaherel ngeen noon korye. Waaw waaw. Ya fo dige ngel ne ɗaye fada mangel kimade budayra na
Léegi ñu ngi leen di toppal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Joal ci tournoi bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy am le 6, le 7, le 8 juin fii nga xamante ni moom mooy penc mi nekk nag en face église bi ci biir Joal. 6, 7, 8 juin, incha Allah rabbi, le classico de la lutte, ñu teg fi lu toll ak 3 millions. Li ci am solo nag mooy nee nañ ku jël tournoi boobu noonu di nga bëre ci combat royal bi. Loolu ñoom confirmé nañ ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Jàmbaar Production. Moom moo nag ñu tëjee ko fi nga xamante ni moom mooy pont Fadiouth bi. Nga gis géej gaa ngi ne, xaw ma dex li dex la, ah Malick, wala géej?
Maama Ngéej.
Géej la wala dex?
Maama Ngéej.
Maama Ngéej, ah mu ngi noonu ak sama restaurant bi, man ak Mouhamed ñëw nañ fi, toj nañ ko, toj nañ fu ne. Di kontaan si ñëpp, di leen jox rendez-vous 6, 7, 8 juin, incha Allah rabbi, en direct lay nekk sur luttetv.com.
Waa, di leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di jaajëfal yéen tamit waa Lutte TV. Seen taxawaay si journée bi rafet na trop. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi woo ñëpp di tagat ni ñu koy waxatee, di yaatal ñëpp si bés bi ñuy teewal le 6, le 7, 8 juin fii si Joal Fadiouth, di si ànd ak sunuy partenaires yoo xamante ñu ngi wax waa AFA, univers de la formation en alternance. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñoom taxaw nañ si bis bi lool ba ñi nga xamante ne tey jii defal nañu ay programme yu jëm si élèves yi nga xamante ne ñoo dëkk si dëkk bi. Mais nañu si ay places yoo xam ne élèves yooyu dinañ mën a ñëw si seen école def fa formation. Rawatina sunu partenaire bi ñuy wax Agir aussi, di sunu grand frère, sunu nijaay Karim Sall bi nga xamante ne moom moo nekk si dëkk bi, defal lu nekk koñ bi, defal lu nekk tamit Joal Fadiouth. Aussi di jaajëfal tamit waa Original Boisson, ñu ngi leen di jaajëfal aussi ñoom ñaar si bés bi, seen taxawaay rafet na. Bu weesoo loolu tamit, waa Jàmbaar Production ñi nga xamante ne kenn naam taawul, kenn naatablewul seen taxawaay si làmbu Sénégal. Waaw, ñoom tamit may nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël tey drapeau lamb ji, drapeau classico bi, ñi nga xamante ne ñoo ñooy jël classico bi muy poids lourd ak poids léger bi, ñooñu may nañ leen si ñaari combat yoo xamante ne si journée Siteu ak Modou Lo bi, muy combat royal bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël lamb boobu, incha Allah dinañ si am combat bu soobee Yàlla. Waaw, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ si bis bi tamit, di gën a remercier tamit population Joal Fadiouth, mention spéciale aussi waa Ndoubab. Waaw, muy mag di xale di góor di jigéen, ñoom ñëpp seen taxawaay si làmb ji gis nañ ko. Bis boo xamante ne wax nañ ne làmb ji jot na rek, muy maire di pa di xale, kenn amatul sago si làmb ji. Ñun ñi nga xamante ne sax ñoo jiite organisation bi di sonn si làmb ji, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog seen kër yi, wax rawatina maire yi toog seen lal yi sax, ñoom ñoo ñu gën a sonn, ñoo ñuy gën a nekk pression si làmb. Kon mënuñu commencé ba jeexal te santuñu leen, gërëmuñ leen. Waaw, di leen di jaajëfal nag bu baax a baax, di leen di jox dig daje le 6, le 7 et le 8 juin si pencu Ndubaab. Yaa ngeen jëf.